La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waxtaani Sëriñ Tubaa ci mbiri taalibe ak sëriñ. Am na saalum saalum boo xam ne daa mës a ñëw ci sëriñ bi ne ko ña nga ma boole loon ñëpp digal naa leen jaamu suñu borom waaye defuñu ko. Faay may xalaat dem wacc leen fa wala ma génne leen. Sëriñ bi ne ko boo demee nga digal leen jaamu suñu borom, bu ñu ko defee nga ànd ca ak ñoom, bu ëllëgee nga mucc ñu mucc, bu ñu ko deful bu ëllëgee nga mucc. Sëriñ bi nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis ndax la ñu nekkoon dama caa nekkutoon. Sëriñ bi nee na mosuma def luy rusloo sama taalibe waaye bëgguma sama taalibe def lu may rusloo. Sëriñ bi nee na yowmal xiyaam Yàlla dala fay rus wala nga ànd fa ak ku Yàlla rus wala Yàlla rusloo la. Daa di ni na ngay def ba Yàlla rus la, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Sëriñ bi nee na suñu borom dama wooteloo woote naa, ku ma wuyu si wàcc nga maa ci des. Suñu borom dama wooteloo woote naa, ku wuyu siwul wàcc naa yaa ci des. Sëriñ bi nee na seytaane bi mu xoolee sama digg ak sama borom ni mu jagee te mu xam ne mënula fexe ba yàq ko, la ne naa ko ñaawal. Ni mu koy ñaawalee nag mooy ku mu gis meloo na nga war a mel mu ne la demal tuddoo kële. Sëriñ bi nee na na ngeen góorgóorlu ci ndigal, ku ndigal taxa naaje boo jógee di nga dabe. Sëriñ bi nee na dee leen wut bayre, ndax léeg-léeg waaye jóge fi ba noppi mel ni defar ga daa des ngir ñàkk xam. Sëriñ bi dadaa xiifal taalibe yi jamono yi mu nekkee gànnaar xiif gu metti ba mujj dañu daa lekk ñax naat, mu daan leen wax ku yelwaani tàbbi sawara. Am na koo xam ne dafa mos a ñëw ci sëriñ bi jox ko àddiya wax ko lim ba. Sëriñ bi ne ko duggal ci biir loolu fa tege nga wàññil ma ko, ndax daa am ku ko fi indi te waxuma lim ba. Am na naar bu mos a dugg ci kër sëriñ bi gànnaar sol ay dàll, ñu dóor ko ba mu yuuxoo sëriñ bi génn wax ne ki ko dóor bu ko jéggaluwul mënuma ko tee tàbbi sawara. Naar ba jéggal ko. Sëriñ bi ni leen kii daa bokk ci ñi nga xam ni ku leen merloo tàbbi sawara te ñooy abdaal yi. Yéen nag ndegam mënu leen xàmme ñi mel nii, li ma leen di digal mooy ngeen ami teggin, kon dara du leen dur. Loolu mooy gàttal gi. Sëriñ bi nee na mënuma ànd ak ku gaawtu, mënuma ànd ak ku ñaaw njort. Sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu mos nay bay sasu sëriñ Tubaa ca tool ya ba ñu añ wàcc ko. Ñu wax ko sëriñ bi, mu ne ko bu ëllëgee dinaa la fay lu gàcceel añ bi ñu la xañ ci àdduna. Sëriñ bi nee na bokk na ci njëriñi àddiya day barkeel lu bari woon, di bari lu néewoon, di def fu dara nekkul. Am na àddiya ju mos a ñëw ci sëriñ bi, am ganug naar gu fa ñëw. Sëriñ bi wax ne nañu jël lépp jëndee ko warga ak suukar ak naanaa jox ko gan gi. Ba ñu ko ko joxee nanguwul a jël, daa di wax ndaw la ne ko li fekk gàddu lu ma àjjana duma ci naan. Ba mu ko waxee sëriñ bi mu ne bu ci naanoon benn toq kenn mënu koo tee tàbbi sawara. Loolu mooy gàttal gi. Am na ñaari naar yu mos a ñëw ci sëriñ bi ne ko dañu doon sàkku ci ndimbal. Sëriñ bi woo sëriñ Aliou Touré ne ko ndax yor nga 700 dërëmi nguur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko àndal ak ñii jox leen ko. Mu ànd ak ñoom jox leen ko, teg ca 100 dërëmi ngurdu ni leen maa ko màggalee ndigal gi ma ko sëriñ bi digal. Ba mu ñëwee leeral sëriñ bi loola, mu ne ko Aliou Touré, fab alal ju la lew joxe ko te Yàlla rekk tax moo dig ñeme, waaye xeex ak xuloo ak luubute rekk la. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na alal yi ñëw ci moom ñetti xaaj la: sawara, suuf ak ndox. Alalu sawara ku ko lekk lakk, alalu suuf ku ko lekk faatu, alalu ndox moom dara newu ci. Sëriñ bi nee na ñi ànd ak man ñaar lañu ba ñett. Am na ñoo xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom. Ñii nga xam ne cosaan moo ma booleeg ñoom ñooy ñi nga xam ne ba ma suñu borom nee dinaa la wàccee kaw suuf nga doon jëwriñu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama, njëkk bindug mbindeef yi la ma booleeg ñoom. Ñoom it ba ñu ñëwee jóguñu ca la ma bëgg benn yoon. Moo tax noppal nañu ma, sagal nañu ma. Ni ñu ma noppalee mooy bu yowmal xiyaamee duma leen fóot ndax taquñu.
Li ñu ma sagalee mooy yowmal xiyaam ku fa gën nit yaa fa gën. Ñi nga xam ne fàggu téef moo ma booleeg ñoom ñaari xaaj lañu. Ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man di wut lu baax te seen bët teggee ku wucca benn yoon ba ñu am ko, ñooñee noppal nañu ma. Waaye xaaj bu njëkk bi moo ma leen gënal. Beneen xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man ngir lu baax, waaye dañoo xool leneen ba loolu muur seeni bët ñu topp ko. Ñooñe bu ëllëgee li ma suñu borom may ci lay doon ndox ak saabu fóot leen ba ñu set. Sëriñ bi nee na taalibe yi ñeenti xaaj lañu. Ki aju ci man di jaamu suñu borom di ma liggéeyal ni ma ko bëggee, kooku buy faatu di tàbbi àjjana, deefu ko xisaab àdduna ak àllaaxira. Ñaareel bi mooy ki aju ci man di jaamu suñu borom te duma liggéeyal, kooku ci fen wu nëbbu la nekk. Ñetteel bi mooy ku aju ci man di ma liggéeyal te du jaamu suñu borom, kooku dinañu ko xisaab ci àdduna waaye deefu ko xisaab ëllëg. Ñeenteel bi mooy ki aju ci man du ma liggéeyal du jaamu suñu borom, kooku jotewuma ak moom dara àdduna ak àllaaxira. Wax nañ ne mooy waxtaan yu mujjee waxtaan ci mbooloo. Sëriñ bi mos naa génn ci jàkka ji, am naar bu ko dab ne ko yaa seexu maa salakakum fi saqar, di ko junj ay taalibe yoo xam ni sëriñ bi da leen doon liggéeyloo aw sàkket, ñu nekk ca ba bañ a julli ji, di ko xamal ne loolu jëfi waa sawara la, ndax xaalu lam na ko minal musallin ji ci tege. Sëriñ bi ne ko foo waylun lil musallin, di ko xamal ne julli taxula mucc. Daa di digal taalibe ñu firi lañu jotoon a sàkket ba ñu noddee ba léegi. Sëriñ bi xaadar lahu la maxtaar lahu nee na mat nee nañu mattum njalabaan la daa tàlloo. Sëriñ bi nee na wàccoon na ma ak yéen, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Sëriñ bi nee na bu ngeen bëggee xam ñi nangu ndey, xool leen ñiy dugg ci sama buntu kër gi ak a génn. Am na taalibe boo xam ne ay mbokkam dañu ko sonnal ci demal jàngi te bàyyi sëriñ bi ngay liggéeyal. Ba ko sëriñ bi déggee woo ko mu ñëw, mu ne ko ndax mokkal nga tàmbali suratul Baqara? Mu ne ko waaw. Mu ne ko taril, mu tari ba ca huddan lil muttaqin. Sëriñ bi ne ko huddan googu mbooleem alquran moom rekk lañu ciy sàkku, te defal naa la ko ci sa liggéey bi. Huddan mooy firi ak njub. Sëriñ bi nee na taalibe buy jëfee ndigal ak ñaanam ak ñaanu sëriñam ñooyam. Mos nañuy jàng fallaahi bi fadlillaahi fi lawxihi jarra bi xeyrim xaa in duuna makrin wala xaw fi, am ku koy yéem. Sëriñ bi ne ko sama yaa mutakalim jooju ñépp ñi mel ni yow dugg nañu ci biir. Sëriñ bi bi muy dem gànnaar am na ku jébbalu ci moom ci ñi mu romboon. Ba mu ko defee jur ga mu yoroon tàmbalee dee. Moom it am ñu ni ko wird wii nga bàyyi di jébbalu rekk la. Mu daal di xàcc nekkaat ca. Ba jëmmi jamono am ku ñëw ci sëriñ bi gànnaar jóge foofa. Mu laaj ko ana kooka, mu ne ko faatu na waaye xàccoon na. Sëriñ bi ne ko moo xam, waaye itam man duma bàyyi, dinaa ko yóbbu ba dugal ko àjjana. Am na ci seex yi koo xam ne ba mu faatoo ab taawam lañu waajal ba mu jekk, ànd ak taalibe ya ñëw ci sëriñ bi, xëy na ngir mu gën a dëgëral taalibe baayam ci moom. Ba ñu waxee ba noppi, sëriñ bi xool ko lu yàgg ne ko bàyyil sa po mii te dem jaamu ji Yàlla suñu borom. Sëriñ bi nee na ku ma defal loo mën ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la jomb. Sëriñ ma dem mos naa wax sëriñ bi jox naa la sama jaamu Yàlla yépp àddiya. Sëriñ bi ne ko yaa ngi mel ni ku yor kopp ndox ñëw ci borom géej booleeg moom. Mos naa am ku jox sëriñ bi ab saatu àddiya. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama gis mu rafet rekk ma jënd ko indil la. Sëriñ bi ubbi ko jaarale ko ci kanam kooku ne ko kon ma dox sa digg ak seytaane. Sëriñ Tubaa xaadaloo la maxtaaraloo nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ni gàtt bu ñu teg ci loxob sardi. Sardi mooy ab sàmm. Bu saxul ci ndigal mi ngi mel ni gàtt bu ñu teg ci loxob sardi, mu ne ko fa yaax di seet fu gën a naat. Su ko defee mën na faa gis jur gu mel ni moom gu ñu sàmmul te ñu ëpp ko doole fuuf te du gis lu dox seen diggante. Am na ci taalibe yi koo xam ne sëriñ bi da ko wàcce woon mu tëw am ak njébbal ba mujj muy ñaxtu. Sëriñ bi dégg ko woo ko ne ko man de dama yaakaar ni koo xam ne laata muy ñëw ci yow suñu borom da ko defaraloon ab gétt ca sawara te dogu ne dina ko ca tàbbal, nga di ko tinu ba mu dëxal ko àjjana Te dootu ca jóg, daa war a sant waaye warula xarab. Mu ne ko tuub naa ko. Sëriñ bi nee na ku xam Yàlla buy wommat jaam day dox digganteem ak seytaane di ko booleeg Yàlla suñu borom. Sëriñ bi nee na ku jublu Yàlla, Yàlla jubale la wépp yiw. Ku jublu ku dul Yàlla, Yàlla jubale la wépp dur. Ni ngay jubloo Yàlla nag moo di nga wut sëriñ bu lay xamal li nga war a def ak li nga warul a def. Ci topp ndigal nag ci la mbooleem yi àggale ci Yàlla di jubloo, ci la mbooleem gàllankoor yépp di dëddoo. Sëriñ Masamba Diop Sam nee na mos naa tëdd guddi am lu mel ni dane ko yéex a wuy ji dina delloo ab cër. Mu jóg julli ñaari rakka tëdd, amaat lu toll ak moom ne ko waliyu mooma leesu ko aw des. Mu daldi jóg takk wuti njaareem. Bi mu agsee fekk sëriñ bi di laajte ndax agsi na. Bi mu nuyoo sëriñ bi wax ko ak jaaxleem ak li mu dégg. Sëriñ bi ne ko Masamba day def bu ma jekkee ba sama xel dem ci kenn ci yéen fere yi, bu ñu mënee am ndaw lu ko mën a dabi ci saayir dab ko, bu mënula am nag noonu rekk lañuy def. Boo gisee ñuy woo kenn ci yéen nag, juróom benn yii ñoo ñëw fi ñun: anwaar, asraar, barakaat, manaafiix, xuyóoru duniya wal aaxira. Ne ma suñu borom moo ñu yebal, nee na nga boole ñu ak diw. Anwaar mooy ay leer, asraar mooy ay mbóot, barakaat mooy ay barke, manaafiix mooy ay njëriñ, xuyóoru duniya wal aaxira mooy yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Nee na ñoo ñëw ci moom ne ko suñu borom nee na nga boole ñu ak diw. Bu boobaa sëñ bi nee na bu nee gees yem ci diw mooma nag du def lu dul jox ko ko. Moo tax faral fii siyaar si di baax. Bu gisul diw mooma nag def pexe yu mu ñëwee. Juróom benn yooyu nag dañu fi dul toog, day def bu niis kiisee ñu bëgg a dem, te moom sëriñ bi du bëgg ñu dem, mu daal di koy jox keneen. Su ko defee bu kooko ñëwee lañu koy jox mooy nuru ay ŋërit, mooy desutu ndab. Loolu mooy wàlliyu mooma leesu ko aw des. Yéex a wuy ji dina delloo ab cër nag mooy loolu ñu jox keneen. Sëriñ bi nee na ñi fiy ñëw ñett lañu ñoo xam ne dees na leen misaal ci mbirum lawbe. Mooy ab gax, mooy loo xam ne kenn laalu ko ba koy yett, akub jukki, mooy ndab loo xam ne tàmbali nañu ko te àggul, ak ndab lu ñu yett ba noppi. Ñooñu nag duñu mën a demandoo. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na ndaxam mbooloo mi fere yi daa mel ni ku ko ci amul doo am jàmm. Te moos am na ci mbooloo yoo xam ne nañu demee ka leen jiite mi ngi mel ni nga am yëkk ca Jolof nga bëgg ko indi ci njaareem, te boo ko jiitalee mu yës. Nga wut mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ci seen biir muy bëngee, defe ni moo jiite. Bu ñëwee ba agsi ca gétt ba nga ko bëgg a dugal, nga ni ko fa yumm wëlbati nag ya. Sëriñ bi nee na taalibe yitte rekk la am. Yitte nag mi ngi mel ni ndab, mbirum sëriñ mi ngi mel ni géej. Ku ne ndab la nga yittewoo ba taaj ko rekk lañu lay duyal. Sëñ ma fëri Kumba Lawbe mos naa wax sëriñ Bàññ ne ko waxal ma sëriñ bi ne ko nekk fu mu nekkul metti na ma lool, ndax sama xol du jóg ci moom. Ma bëggoon nekk lool fi wetam. Bi ko sëriñ bi déggee ne hakazal muridu al muridu laa yaduruhu tabaud wa innama yaduruhu al iltifaat. Ab murid soreekub sëriñam du ko dur, gestu moo koy dur. Baatu dur li muy tekki mooy lor. Nee ko fu mu mën a nekk baax na. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi. Sëriñ bi nee na bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ, bëgg gi ma leen bëgg du leen jariñ. Sëriñ bi mos naa wax sëñ Mor Jaw Paxa ne ko neel nit ñi ñu sant seen borom. Mu ne ko nit ñi nee nañu ñi ngi lay sant. Sëriñ bi waxaat ko ko mu wax ko loolu, mu waxaat ko ko mu wax ko loolu. Sëriñ bi ne ko bu ñu ko defutoon mu wàcc leen ak seen borom. Bokk na ci teggini murit gaaw a wuyu bu déggee wooteeb sëriñam ak topp ndigal ginnaaw bu ko sëriñam digalee, ànd ak rafet njort, bañ a bañ, bañ a naafiq. Ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiqoon, saabiqoo ila maxfiratin min rabbikum. Sëriñ bi nee na kër gi ku yóbbu yar gi bàyyiwu fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na yaxantu xam-xam dina lamb, waaye yaxantu teggin du lamb. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na lëf lu mu sori sori boo ko yóotoog teggin yu rafet ñu jox la ko, lëf lu mu jege jege bu ko yóotoog ñaawi teggin ñu sori la ko, xañ la ko, dootoo ko gis faw.
Am na ku ne mos naa nuyu sëriñ bi sujjóot, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama gis ñu koy def rek. Sëriñ bi ne ko bu ko bàyyeeti. Am na ko mos a for ab téeméer ren ba déwén di indi àddiya ci sëriñ bi boole ko ci. Ba mu tegee àddiya ja, sëriñ bi jël bant di falang ba téeméer ba tege nee. Sëriñ Tuubaa xaada loola maxtar loo nee na bu ma joxee nit ndigal la may xamal ni ma nga ca, waxtu wa ma ko koy jox day am lu jóg ànd ak moom, li fekk ma nga ca loolu day gental, dootuma ko gis. Saa su noppee nekk ci ndigal la, loolu ñëw ne ma amuma fu ma nekk, ma xam ne wàcc na ndigal la. Sëriñ Mouhamadul Ami Jóob Dagana nee na am na ku ñuy wax Seex Silla ku ko mos a binduloo ab bataaxal bu jëm ci sëriñ bi. La mu ca doon wax itam mooy waxi murid saadix yooyu di xamal sëriñ bi ne ko jox na ko léppam, desewul dara ci boppam, du ndey du baay. Ba mu ko joxee sëriñ bi ba mu xool ko, mu amaat am at moo xam ne bataaxal ba da ko nëbb. Bis bi nga xam ne ci la Seex Silla faatu, sëriñ bi génn war a wax ak nit ñi ci mbiram, yem ci aw këyit wu ndaw, mu ne këyit wi am na lu ci nekk. Ba mu ko xoolee fekk muy bataaxalub Seex Silla boobee. Mu laaj suñu borom mbiram, mu ne ko ci ñooñ àjjana la bokk. Sëriñ bi door a bind tontu la te mooy lii: yéen ñaari malaaka yi laaj kii ci ñooñ àjjana la bokk. Daa di wax sëriñ Muhammadul Amin Jóob daa di jóg ci mbiram, te kayit wi nga dugalaale ko ci biir càngaay li. Am na bis sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu julli gee ba ñëw, wax ne lu mel ni medd daf koy xeeñ ci néeg bi, daa di digle ñu seet ko. Ñu tàmbali di ko seet fu ne ci néeg bi, waaye taxul ñu mën koo gis, te it ñoom xeeñu leen. Ba ñu ko waxee mu ne ba léegi xet gi demagul. Ñu ne ko seet nañu fépp waaye xaalis bi dong lañu gis ci ron lalukaay bi. Mu ne moom lañu ci jublu woon. Daa di wax ne ñu génne ko. Fekk ne daa am taalibe bu ñëw gisul sëriñ bi, mu dugal àddiyaam foofu, xëy na ngir bëgg mu gën a sell wala leneen. Sidi Muhammad nee na Abdullahi ibnu Muxtaarina daa mos diir ab téere ba yem ci loo xam ne yaakaar na ne Ibnu Xaldun moo ko wax. Mu ciy wax naan jamono ji ñu toll ku bëgg ak tuub ak aw ci yoonu njub, li gën ci yow mooy nga dem jàngi te fexe roy boroom xam-xam yi te bañ a dem ci sëriñi tarbiya yi nga xam ne dañuy askane seen bopp ci tasawuf, ndax fi mu toll tarbiya amul. Bi ko Abdullahi gisee ne naa ko yóbbu ci sëriñ Tubaa xaadar lahu la maxtaara lahu, mu wax ñu ndax wax ji ñépp ci lañu am déet. Ma ne ko danga may jéggal. Ma daldi koy bàyyi ba benn bés ma siyaar si sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu, mu jox ko aw këyit woo xam ne da ciy tontu loolee Abdullahi doon wax. Bim ñëwaatee la ne ko indil loolee ma xool. Mu génne ko, mu génnee tontul sëriñ bi, ñu daldi leen jàkkaarle muy benn. Lii mooy tontul sëriñ bi: man raama li cheikhi wusulan lil farid naalal wusula laysa yanxuuhu marid. Seex Abu Madiana ridwanullahi taala alayhi nee na képp ku tarbiyewul ci sëriñu tarbiya yi, ku ko topp mu yàq la. Am na ci wali yu ku wax ne ki ñu war a roy mooy wali yoo xam ne Yàlla moo la ko tegtal, won la ak jagleelam ba dootoo gis ak niteem, nga waccee ko sa lépp mu aw ak yow yoonu njub. Fa suxbatul axyaari aynul intifaax man lam yuwaasiluhum xawaa kullan difaax. Am na waliyu ridwanullahi taala alayhi wu wax ne waliyu Yàlla yi ku ànd ak ñoom da nga jariñu, waaye ku leen noonu du jariñu donte am nga xam-xam. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa wax bis jumtukaay yi ñu fi jële yépp nañu leen delloosi ba cib kaas, ndax mën naa yóbbu nit sawara. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na ay jumtukaayam lu ci waay di bëgg a jël day yuuxu ca kaw tudd Yàlla suñu borom, ndax génnee gu ñu koy bëgg a génnee kër gi. Am na ñoo xam ne dañoo mos a takkatoo wax ne dañuy bàyyi ba ñépp nelaw ñu jël ci xaalisu sëriñ bi, ndax bari na te kenn defu ci dara. Ñu daldi nëbbu fi barab far nelaw. Ba mu guddee lool, Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu fekk leen fa, yee leen ne leen mbaa bokk leen ci ñi may sàcc. Seytaane mos naa nuru nurulu sëriñ Masamba Mbàkke ñëw ci sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu, sol ay dàll ak mbaxana ne saa maaliku. Sëriñ bi ne kii gën a nuru Masamba, mu ne ko lool, defe ni pexem sotti na.
Sëriñ bi ne waaye dàll yi moo ma ci jaaxal, waaye aksil mos ci. Boobu ab xaal la teg foofu, mu daal di def waqeet wuti ndunqa. Mos naa am bis ñu nodd timis, am koo xam ne daa julli woon daa di daw bëgg a julliwaat. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu wax Sëriñ Mamar Jaxate ne ko dawal ne ko bu mu ko fi juur. Sëriñ Mamar daw tànk yu dëgër ñëw ne ko sëriñ bi nee na ku ko fi juur nangam, wax waxi daanukat. Fekk booba sëriñ bi mi ngi topp ci ginnaawam di ko dégg. Bi mu waxee ba daaneel, sëriñ bi ne ko dangay soppi samay wax, waxal ni ma la waxee rekk. Mu ne ko sëriñ bi nee na bu ko fi jóor. Am na naar bu mos a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu ni ko dama laa siyaar si. Sëriñ bi waxul dara ba mu wax ko ñetti yoon. Sëriñ bi ne ko siyaara ak dolliku la, benn muy ci lu feeñ wala muy ci lu nëbb wala muy ci lu boole ñaar yépp. Wax nañu ci arab la ko waxoon. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na ab sëriñ akub taalibe li dox seen diggante mooy taalibe daa dégg Yàlla di wax wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu, lii mooy sama yoon wu jub wi, topp ko. Mu ñëw ci ki nga xam ne yaakaar na ne xam na yoon wa, mu ànd ak moom ba tegu ca yoon wa. Ñuy dem ba mu yàgg mu gis aw ñall mu bëgg a jàdd. Mu ne ko xanaa waxuñu la woon wala tattabi'u subul, mooy bu leen topp ñall yi. Ñu àndaat ba àgg ci noppalukaay mu wéeru, taalibe ba wéeru fa bëgg a wéy. Mu ne ko déedéet, àggaguñu. Mu daal di jóg ñuy demati. Yooyu nag ku la koy def mi ngi lay teg ci yoon. Du caagin dañuy tingoom kenn di ko tàbbal àjjana wala ñu koy boot. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na kuy wut Yàlla day jàppee boppam dong muy ko dund, ñi ci des ñépp mu jàppe leen ñu faatu. Su ko defee duñu ko mën a yàqal dara. Wala mu jàppee boppam ku faatu, ñi ci des ñépp mu jàppe leen ñuy dund. Mos naa am kuy tudd Yàlla ca kaw ci kanam Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko xanaa yaakaar ni lu baax la te war. Sëriñ bi ne ko waaw waaw, bu àndeek ndigal de baax lool, waaye fii ci suñu jamono lu fi waaye di def lu mu rafet rafet ak lu mu baax baax te ndigal lëkku ko, jëf lu jële wu ko ci ñun, loolee waaje ko bis penc mi ngi mel ni waaje lu ñu for. Xanaa xamoon ne lu ñu for mën naa waaj waaye mënula wëli, mooy dem am xew. Wallahu taala alamu. Sëriñ Tuubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa woote ba ñu daje, mu ne na ñépp àgg suuf te dégloo. Mu joxoñ leen ni leen yéen ñii kenn xamul lu ko fi indi, yéen ñii dikk ak ña ngeen bàyyi ca kër ga ak ña ngeen romb ci yoon wi, yéen a bokk bëgg, waaye yéen dañoo dajji seeni jéng, sekkali seeni bët. Sekkali mooy setal, dañoo sekkali seeni bët moo tax ngeen mën a ñëw. Mos naa am ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu ne ko dama amul ndey, amuma baay, amuma nijaay, ma bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Sëriñ bi ne ko boo demee nga jël ragal Yàlla def ko muy sa baay, jël jaamu Yàlla def ko muy sa ndey, jël liggéey def ko muy sa nijaay. Su ko defee dinañu la mën a wuutu ci ñett yooyu, waaye ñàkk ñett yooyu jarul togge ko fi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa woote ba ñépp teew, mu ne bu leen ma yéem, yéem leen Yàlla ay yoon. Ba ñépp def tekk, mu ne kaleesay waxal mbindeef yi ni leen bu yowmal xiyaamati mi ngeen di dégg aksee, aji bind ji dina ma laaj benn laaj, dinaa ko tontu ñett. Dina ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayka rabbi. Mu ne ma nanga def ak sama jaam ña ca yónnent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Dinaa ko ne wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyi ak ñoom. Duma layoo fii nag di layoo feneen. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa dajale njaboot gi mu am njëkk tukki géej gi ak njaboot gi mu am ginnaaw géej gi, ñu ne mu ber leen wax ak ñoom. Li mu wax ak njabootu ginnaaw géej gi mooy yéen ñii ma am ginnaaw nattu bi ak ñi may xelseetee am te amaguma leen, maa ngi leen di dénk bëgg ak ragal ak jaamu ak yaakaar, bu leen ko defal ku dul Yàlla. Ndax àdduna mii lu fi ab jaam gën a bëgg loola ka ko koy may buura mu di ko jaamu. Te Buur boo mën a jaamu bu dul Yàlla, buur booba dina am bis mu lott ñëw fi suñu borom di ko ko fajloo, te bu ko ko fajalul du faju. Yéen na leen fekk fa Yàlla. Maa ngi leen di dénk ngeen wattuk tooñ, te ku leen tooñ jéggal leen ko, kon buur bi dina leen fayul te du ngeen sonn, ndax fayuk jaam kat amul solo. Ku saa borom namul nga durru doo durru. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Mu rëdd aw rëdd ne def naa loolu muy seen sange, nekk leen ci biir te bu leen génn. Te lu nekk ci ginnaaw rëdd wi di leen kobas, lu rëy rëy, lu duuf duuf, lu rafet rafet, bu keroogee bu leen ko gestu, seytaane rekk la. Am na lu ñu doon laaj, am ci taalibe yi koo xam ne daa weesu ña doon laaj ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada luhu la maxtaara luhu bëgg ko koo jox. Mu ne ko loolu ngay bëgg a génnee matu ko, ndax romboo fu ñu koy laajee. Mu ne ko ankay. Mu ne ko kooku koy laaj ak ka ko koy laajloo ak ka tax ñu koy laaj, kenn du ci jaawale jëf ak moromam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa woo Sëriñ Makasaar ca gànnaar, mu am fa ay fan faatu. Mu woo naar yi ni leen dama bëgg ngeen seetal ma xabru boo xam ne ku mosama Yàlla suulee su ko fa. Ñu dem ab diir ñëw ne ko am na fu ñuy wax jil fa, ku ñu fa suul waliyu kaamil la. Mu ne nañu ko waajal yóbbu ko fa. Ñu waajal ko, sëriñ bi jullee ko, ñu sëf ko ci giléem yi, saakub suuf lañu ko gàggantee. Ñu ànd ak sëriñ bi waxtu tisbaar, mu amub diir dellusi, nga xam ne sëriñ bi àggul, waaye jox na leen ndigal ñoom ñu àgg. Ba ñuy dellusi ñoom fajar jot na, ba ñu koy julli, ba ñuy dellusi ñoom fajar jot na ba ñu koy julli. Mu laaj leen nu ñu def, ñu wax ko ko. Mooy leen bi ma jógee dama façon ànd ak yéen ba ngeen àgg, xam ngeen lu ma tax a dëpp? Ñu ne ko déedéet. Mooy leen dama xam ne bu ma demoon ñoo ñee ngeen fay fekk dinañu génn jàkkaarloog moom te duñu ci am yéene génn dur. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa dajale taalibey tarbiya yi. Booba mi ngi Tuubaa di jàng di leen wër ba mu am diir, mu ne leen sant leen Yàlla, ñu sant Yàlla. Mu def ko ay yoon taxaw joxoñ leen ni leen mbirum sëriñ akub taalibe laa am lu ma leen ci bëgg a xamal. Sëriñ bu matub sëriñ ak taalibe buy jëfee ndigal bu bis penc baa daal di cay teg luy tegtale ni benn lañuy doon. Loolu di taal làmp yi ca Ndakaaru, ana nu mu tudd? Ñu ne ko danaa moo. Mu ne bu benn ba tàkkee ba ca des nu muy def? Ñu ne ko yépp ay tàkkandoo. Mu ne noonu la demee. Dama bëgg li ma leen di digal di ko jëfee, bu ngeen ma gisatul donte góor a leen koy digal, toppi leen góor. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na yoolub àddiya bu ñu koy fay gën gaa néew dina mat 12, gën gaa bari nag kenn xamu ko ku dul Yàlla suñu borom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar, ñi mu àndaloon daana leen yar ci xiif lool. Wax nañu ne benn kudd gu mag juróom-ñett ñoo ko daan bokk. Daanañu sonn ba ku ñu wax demal bind kaamil bii ak noppalu la koy jàppee. Am na ca mag ña ku Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu defaraloon attaaya ba ko koy bëgg a jox, téyewaat ko ba muy ñetti yoon ne ko li ma la ci fàggul nga àttanul. Sëriñ Isaa Lo mos naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu alaa yaa rijaalallaahi xulu li mubtaxi wusulan ila mawlaakum kayfa yasnaw. Yéen nitu Yàlla yi, wax leen ma ku bëgg a àgg ci Yàlla nu muy def. Sëriñ bi ne ko xurujun mina tadbiiri bil ilmi wa tuqaa wa tafwidi amrin lil ali wa tadaru faman fara lil mawla bi tafwidi amrihi ilayhi naja min kulli ma yutawaqahu ilallaahi laa lil xalqi sir waltamis bihi mawaahiba fi daarayni tuhni wa tanfa'u. Dangay bàyyee sa lépp suñu borom mu lay tànnal ginnaaw boo jiitalee xam ak ragal Yàlla. Ku daw jëm ci suñu borom bàyyee ko sa lépp di nga mucc. Kon dawal jëm ci moom te bañ a jëm ci ay mbindeefam. Am na ko mosalaat Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mbirum siyaar. Sëriñ bi ne ko booy jóg dangay jóg ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam ak mbokk. Teggini siyaara nag mooy ka ngay siyaar si Nga yëglu door a ñëw ci moom te bañ koo gaaw a tàggu ci lu dul ndigal, te xam ni moo la gën a xam sa mbirum bopp. Ak taalibe nag mooy ki ngay àndal Yàlla rekk tax ngay ànd ak moom, ak àgg ci Yàlla bañ koo diŋat ci lépp loo jàpp ne du noonu.